Voilà, il paraît que am na ay mbir yu bees yu ñu teg ca palais ba. Loolu la Idrissa Sané expliqué léegi bi muy wax ci menu bi. Dégg naa dañoo yokk kaaraange palais présidentiel.
Ko loolu la yéenekaay bi di L'Observateur, Pape Cheikh, xëyee. Ñu ne nag chamboulement boobu bokk na ca la tax ñu wax ko yokk kaaraange gi ak itam yenn ci ay ndaje yoo xam ne dañu soppi nañu ko daan tëralee. Loolu L'Observateur moo xëy xamal ñu ko.
Populaire xëy ak li ñu doon waxtaane sànq, muy place Sénégal ci dëkk yi gën a pauvre ci àddina. Loolee la xëyee tey, mu def ci xëtam bu njëkk ni le Sénégal, 25e pays le plus pauvre du monde. Loolee classement wu FMI 2015 la.
Fonds monétaire international moo ko xamle. Sénégal 25eelu réew bi gën a pauvre ci àdduna bi. Ñu ne nag Sénégal, Pape Cheikh, bokk na ci réew yi nga xam ne li ñuy produire ci ay richesse taxu ko moo gën a néew daal. Loolu la yéenekaay bii di Le Populaire xëyee.
Kon dëkk bi ñu dëkk mooy 25e pays bi gën a pauvre. Réew mi loolu la xëyee tey: Sénégal parmi les 25 pays les plus pauvres, l'État botte en touche, les chiffres du FMI. Loolu la xëyee tey ak nataalu président au Sénégal.
Réew mi, waaw, ni nga ko waxee noonu la xëyee itam ak Fonds monétaire international, mooy seen rapport bi bokk bi boole Sénégal ci 25 réew yi nga xam ne ñoom ñu gën a ñàkk si àdduna bi. Ñu ne nag chiffre ya daal am na lu nu cay laam-laamee. Yéenekaay bi di Réew mi mënu ko xëy xamal ànd ak nataalu njiitu réew bu Sénégal ci xët bu njëkk bi.
Yéenekaay yu bëri xëy nañu jëlaat yenn ci ay kàddu yoo xamante ni président amal na ko niki démb ca benn télé bu nekk France. Loolee ñu bëri xëyee nañu ko tey. Laas loolu la xëy tey ci ay kàddu, Macky Sall se lâche. Loolee la ñuy liir ci xëtu yéenekaay bii di Laas.
Waaw, question yoonu ko doon laaj, yéenekaay bi di Laas mënu ko xëy xamal. Njiitu réew bu Sénégal indi na ci ay tontu, bokk na ci lu jëm ci wàllu homosexualité, avortement ak itam lu jëm ci procès Karim Wade ak yeneen. Loolee yëpp yéenekaay bi di Laas dellusiwaat ci, muy giseb président de la République wala sax taseem ak taskatu xibaar démb la woon ci benn télévision française.
Ci ay kàddu sax, yéenekaay bi di Le Quotidien loolee la xëyee tey ak taxawaayu président ak i kàddoom ca télé boobule ni lu jëm ci wàllu réforme bu CREI, Macky confirme Mimi.
Waaw.
Mimi plutôt.
Macky confirmé na Mimi Touré wala sax Aminata Touré, nekkoon ay jamono élimaan di jëwriñ CREI di ëttu àttekaay bi saytu alal ji ñëpp bokk. Ñu ne nag président de la République daal mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Aminata Touré ci lu jëm ci wàllu CREI yi. Yéenekaay bi di Le Quotidien moo nu ko xëy xamal.
Ba ci Libération, loolu la xëyee tey ak yenn ci ay kàdduk président, les vérités de Macky Sall. Loolee la ñuy liir ci xëtu yéenekaay bi.
Ay dëggam la ko tuddee. Libération moo nu ko xëy xamal, giseem wala taseem ak benn taskatu xibaar ca benn télévision française ni ñu ko waxee. Libération moom it def ni ay nawleem génn ci xëy génn ci moom mi le mbir.
Walf Fadjri xëy tey ak li mu tuddee le gouvernement empoche 50 et déclare 40 milliards de mines. Loolee ab coow la jëm ci li ñu tuddee détournement wala coowal luubal. Ñu ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bi di Walfadjri.
Walfadjri xëy xamal ñu topp ay koppar yu bëri ñu ciy tudd nguurug Sénégal, di tudd itam lu jëm ci wàllu luubal. Ne ñu 40 milliards la déclaré, moo ne 50 la def ci gafakaam. Loolu la yéenekaay bi di Walfadjri xëy xam.
Li ñuy gis ci ay télé ni bëri na ci ay doomu yenn ci ay réew ñu tuddee leen ay migrants ñuy bëgg a dugg ci dëkk tubaab yi. Loolee nag daanaka am na gëstu bu am solo bu yéenekaay bi xëyee tey di Sud Quotidien. Loolee ñu ngi koy liir ci xët bi, immersion dans le calvaire des immigrés. Xam naa ni ay mbir yu am solo. D'ailleurs nataal bi boo ko xoolee, xale yaa ngi yëg ca kaw, ñoom ñëpp dañoo bëgg a sànni dem ba kaaw.
Ay moodu moodu lañ leen di woowee fii ci Sénégal. Émigré yooyee, Sud Quotidien moo xëy amal gëstu bu yaa jagleel leen ko, waxtaan ci itam la tax ñuy def seeni fexe ak seeni pexe ak seeni feem ngir génn Afrique wutali biti réew, mooy ñàkkum xëy, Pape Cheikh, ñàkk itam ay jumtuwaay ak ñàkk ndimbal. Waaye bu nu fa eggee itam jafe-jafe yi ñuy dund bëri na, bokk na ci ñàkk kayit ak itam dundu wereyaan bi.
Ñaari ponk ngi ñu gis ko ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place, di jotaay bi am ci diggante Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ci ki nga xam ne ni moo di porte-parole bu Mouride di Serigne Bass Abdou Khadre mi ki nga xam ne ni moo di Ali Bongo, président wu Gabon, recevoir na ko ba noppi. Itam ñu ngi gis ci wàllu politique ci xëtu Grand Place ki nga xam ne ni moo di Aïda Mbodj. Loolee yéenekaay bi Feu sur Aïda Mbodj la ko tuddee, jëm na ci daje bi amoon ci diggante fédération ndaw yi ñu tuddee réformateurs yi.
Les jeunes réformateurs Daanaka daal ñoo taal ab bomb. Waxin la ci soxna si di Aïda Mbodj, ànduñu ak moom ci ay kàddu yu bëri ba tax na sax ñu ŋàññi ko ci ay ponk. Waaye nag Pape Cheikh, beneen ba nga tudd mooy li soxal màggalu Touba. Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ci ay comme fa yebal di Serigne Bassirou Abdou Khadre, ñu demoon Gabon. Gabon nag di fàttalikuwaat Serigne ba ak liggéey ba mu fa amal, loolu yëpp soxal màggalu Touba, ki ko doon dalal di njiitu réew bu Gabon.
Mooy dalal ko ndax dëkk boobule bokk na lool ci jaar-jaaru Serigne Touba, comme ni nga koy waxee ci jaar-jaari jàmbaar. Zoom yéenekaay bi xëy na tey ak ab conférence boo xamante ni jëm na ci ndaw ñi ak jigéen ñi, averse de fonds pour les jeunes et les femmes. Loolu nag mu ngi jëm xam naa ci daje bi ñu doon amal jëm ci wàllu mbay mi.
Waaw, ci wàllu mbay mi la, ay koppar la Pape Cheikh, ñu mën koo tuddee ay fonds. Ñu ne ñi ñu ko jagleel mooy jigéen ñi ak gune yi. Gune yi nag moo xam góor ak jigéen ñu toll ci wàllu liggéey. Ñu jàppale leen ci ay koppar yoo xam ne bu nu ca jafandikoo mën nañoo door dara.
Jëlaat jotaat na beneen raaya ci dëkk bu ñu naan Budapest. Loolee ñu ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bi di Enquête, ma nga sànni ñaari loxo ya. Cheikh Lo sur le toit du monde.
Cheikh Lo Budapest nag des na ko fa sargal, tatagali ko fa. Doomu Sénégal la boo xam ne day yëngu ci wàllum musique. Baye Fall bi mu ngoog moo nekk ci xët bu njëkk bu yéenekaay bii di Enquête.
Ñu ngi lay gërëm Faty Dieng, bàyyi la nga daw ndax.